Foofu ca diwaanu Njaareem jamu nekkoon jamono jooju ci 74 ci lu nu mën a gam-gam leen noonu. Moom nag sëriñ bi, xam ngeen ne ba mu wàcceeb liggéey, taawam di Cheikh Moustapha Al Karim moo ko jële Njaareem yóbbu ko Touba. Xam ngeen ne yàgg nañu nettali mbir yu am solo yooyu. Dañ ci ànd ak Mame Biram Diouf mu def ci aw taxab seetlu. Rédaction bi def na ab gëstu nag, daal di dellusiwaat ci daamar goog nga xam ne moom ci la ku tedd gi nekkoon ba nu koy jëlee Njaareem di ko yóbbu dëkkam ca Touba Mbacké.
19 weer juillet atum 2011, gannaaw ndajeem ak élus locaux yi, maître Abdoulaye Wade daje na ci talaata gi ak lu toll daanaka ci 3000 ci ay chef de village. Ba mu desee diir ñu amal période électorale, moom jiitu réew mi dégg leen ni kon dina xoolaat seen statut, waaye chef de village gu nekk dina am indemnité di ab koppar gu ñu koy jox, ab carte professionnelle, waaye ay décoration. 9 weer juillet atum 2018, gannaaw te ndigandiku goo xam ni diiram toll na ci 2 at ak 8 weer ci tuumaal gi ñu ko doon def di terrorisme, imam Alioune Badara Ndao dëkk ca Kaolack, moom nag kon libéré nañu ko gannaaw benn weeru kaso ak sursis goo xam ni kon dañ ko kaa teg, jàpp ni dafa yoroon ay ngànnaay te amu ci autorisation. Moom mi nag ñu ngi ko tegoon loxo ca Kaolack ci 26 weer octobre atum 2015. Imam Ndaw mujj gi wuyu ji boromam ci Dakar ci 6 fan ci weer septembre atum 2022, gannaaw feebar gu gàtt gu ko tëral. 19 weer juillet atum 2013, ci ab contrôle identité guñ doon amal ci ab soxna goo xam ne moom daa voilé wu, loolee jur coow, waaye te kon fitna gu tar ca Trappes nekk ca banlieue ca Paris. Ñu taxaw ci 19 weer juillet atum 1927, ndax si la Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadim Rasoul ma taxawal yoonu Murit kon nelaw ca Jurbel ba mu amee 74. Moom mi nga xam ne nag kon ñu ngi ko denc ca dëkk gu tedd gi di Touba, mu sanc ko, xalifam gu njëkk di doomam Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke.
19 juillet 1927 di bés bu diis ci yoonu murit. Ca boobule bés la Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul dëddu àdduna, ñibbi ajana ci Njaareem. Boobule bés fekkoon na mu làq 74 at. Sëriñ Mouhamadou Moustapha dib taawam, moom moo ko taxawu ba yóbbu ko Touba fañ ko mujj a denc. 2 fan balaa xew-xew bi, Sëriñ Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moom moo di taawam, wutu ko ci jal bi, am na lu mu déeyoon ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gënoon a jege, mu di njàqare goo xam ne nii mu ngi ko doon dund. Waxoon na leen ne moom day am na njàqare lu rëy loo xam ne ni xamul fu mu koy waxe. Biñ ko laajee, Sëriñ Mouhamadou Moustapha dane dañ koo déy ne bu amee 40 at dootul am kilifa ci kaw suuf, te boobu Sëriñ Touba Xaadimu Rasul mu ngi doon dund ak moom ci kaw suuf. Loolu nekkoon lu njàqare loo xam ne nii mënu ko woon a bàyyi benn yoon. Taarix di xamle ne ci boobu li bés yemook 19 ci weeru juillet atum 1927 ca Njaareem la Sëriñ Touba làqu ba faw. Ca suba sa lan ko denc fi nga xamante ni moo di dëkkam bu sell bi di Touba, nga xam ne moo ko sàkkuloon boppam. Barabam bi nag mu nekkoon ci këram bi nga xam ne fi mu nekk nii moom la ñu taqale ak jumaay Touba. Bés boobu nekk bés bu tiis ci yoonu murit, ndaxte kenn xaaru ko woon ne sëriñ bi dina mos a dem bàyyi taalibeem yi nga xamante ni ñoom ñoo ko topp gannaaw. Wante gannaawam dara ñaawu fi, ndaxte taawam bi di Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké taxawu na ko ni mu ko war a taxawoo ba dara ñaawul. Xibaar bi ban ko déggee, ku nekk ak fu mu nekk jóge na fa ñëw fi nga xamante ni moo di Touba, fi nu denc Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Barabam bi nga xam ne nag moom lañ ko defal ba fii, nit ñi dañ fay wéy di dem di ko ziyaare, rawatina ci jamono yi màggalu Touba bi nga xam ne day fees dell ak nit yu jóge fépp ci àdduna bi di ko ziyaar.
Babacar Diouf, ñu koy jaajëfal bu baax ci leeral yi. Ni ma ko waxee nag, Malick Thiandoum, bis ni tey la woon atum 1927, gannaaw ba mu tukkee tukkeem bu rëy ba ci sëriñ bu am solo ba, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul bàyyi fi lim fi bàyyi ba tey sax ñu ne jugu fi, waaye lépp nag ngi xew woon ci atum 1927. Ni mu ko waxee, taawam di ki njëkk a doon xalifam, Cheikh Moustapha Al Karim, moo ko jëlee Njaareem yóbbu ko Touba te dara sennul.
Waaw, dara sennul, ndaxte ku ne xam na ku tedd ki ni taalibe yi meloon ci moom. Te Annoncé ni génn na àdduna, amaana doon na indi fitna ju nga xam ne wala boog jalti jalti ju nga xam ne pour xëy na jébbal ko Yàlla suñu Borom du yomb. Moo tax ñu mag ñooñu bu ñu génnee àdduna, en général dañ leen di denc ba pare soog ko yëgal communauté bi. Mais ñu fàttali rek ni ku tedd ki def na moom 7 at ak 9 weer en exil ca tukkeem bu mag ba sërice ba nga xam ne rek murit yi, ndax ba muy dem la umma islamique, ba muy dem ci tukkeem boobu di liggéeyal Yàlla suñu Borom, communauté musulmane bi yëpp moo ko taxoon a dem. Ndam la mu fa jëlee yi tamit ndamal l'islam la. Bi nga xamee ni tamit ñibbisi na foofee ca Jurbel, def na fa 15 at. 15 at ya nga xam ne moom la fa defi tamit, résidence surveillée la fa nekkoon. Waaye tamit nekk fa rek di liggéeyal Yàlla suñu Borom. Taalibe yi di ko fa fekk ba Yàlla def li gën. Waaye daal li nga xam ne moom la ñu mun a wax rek moo di ni Serigne Touba Khadim Rasoul, dañuy waxati rek jërëjëf Serigne Touba. Ndax li nga xam ni tey liggéey na ko bàyyi fi, njabootam yi tamit yor ko yor bu rafet. Ku ne gis na ne macha Allah, Serigne Touba kenn la. Ba bërki démb nataalam yi nga xam ne gis nañu ko.
100 ans après.
Waaw, 100 ans après.
Te loolu mi ngi amee woon ci njaareem gi.
Ci njaareem gi.
Ci jumaam ja nga xam ne moo ko tax taxawu.
Moo ko tabax.
Bañ tabax ko.
Wallaay, ca pose première pierre ba.
Wallaay ndeysaan.
Ca nataal yooyu, 100 at après la nataal yi ñibbisiwaat fi nga xam ne moom moo di Sénégal. Waaye tamit fañ ko denc fa la jumaa ja nekk.
Dëgg la.
Donc mu nekk rek ku nga xam ne yàlla na Yàlla taas nu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla taas nu ci barkeem.
Amiin.
Sëñ Touba kenn la.
Kenn la. Jërëjëf, ñu jaajëfalaat bu baax a baax Malick Thiandoum. Ci weer wii nag buñ ci waxtaanee ku tedd ki du hasard, ndax ku ne xam na li mu fi bàyyi ci diini, ci ab liggéey. Ni mu ko waxee, 1927 ci la jeexal ab liggéeyam ci dunya, dem foofee ca wuy ji boroomam, ñibbi aljana. Ci njaareem googu la ko defee, ci lañ ko fa jëlee njaareem, yóbbu ko dëkkam ba di Touba Mbacké. Ki def lépp nag di taawam di sëriñ Mouhamadou Moustapha Al Karim, nekk premier xalifa 1927 ba 1945. Ñu jaajëfalaat encore une fois Babacar Diouf, di ñaanalaat sëriñ Mountakha Mbacké borom mbégte mi mu yàgg fii te wér Mbacké. Ñu dem léegi ci xibaar yi ci gàttal, ànd ci ak Cheikh Tidiane Diaw.